Ak sama rakk boo xam ne 9 at la am, 5 at ak 4, 5 at ak 4 moom la am. Waaw, lii la am, rakkam bi lii la am, 5 ak 4. Dama ko mënul wax ci olof, yaa ngi dégg.
Sama rakk bu góor laay tëddee, du samay wax, waxi xale bu jigéen bi la. Nee na rakkam bu góor lay tëddee. Léegi nag mi ngi dem ci live Miss France di ko fa wax ba ki nga xam ne moo di Momo moom di ko attaqué, nga xam ne à chaque fois ci xeex ki nga xam ne moo di Miss ak wax ju bon jëm fi nekkee, loolu lay wax. Kon duñu def lu di dégtal leen di xale bu jigéen bi wax ak li nga xam ne moom la ko Momo wax. Abonné leen tey like vidéo yi bu baax.
Nga ne sa rakk ji moom nga, sa rakk ji ban at, ñaata at la am?
Âge boobu noonu.
Naka 15 at, xaw ma 10 at.
Waaw, moom 10 at la amoon instant boobu noonu.
Waaw, léegi moom nga doon iri ci biir néeg bi.
Néeg.
Di ko def lan?
Mooy sokkante ak moom.
Waaw.
Loolu nag moo ma def kaa, dama ne moom instant bi est-ce que image bi nekkul ci bopp bi et tout ça, te mag moom ñoo bokk ndey ak baay.
Sa rakk ji léegi actuellement nii, wax ko ci olof, ñaata at la am moom?
Moom mi ngi am 5 at ak 4.
14.
Non, 5 ak 4.
5 ak 4.
Waaw.
Ba nga ko doon def ñaata at la?
Moom laa wax noonu, âge boobu la amoon moom.
Non, léegi nii ñaata at la am?
Léegi nii mi ngi am ay 15 ans.
Ma chérie, arrête. Waa léegi moom lu mu ci wax wala boobu ba tey waxu la ci dara?
Non, waxu ci, waxuma ci dara de, waxuma ci dara, mais cas bi man bu ma toogee affaire bi day ñëw sama bopp bi, du ma nekk à l'aise, day dem sax ba damay daw kër gi ngir moom.
Rakk bu góor bi léegi moom boobu ba tey tegantew leen bët?
Tegante nañ bët, ñoom ci biir benn kër gi, ñoo bokk kër.
Mais moom waxu la ci dara dara dara, wala da koo fàttalikul? Waaye 7 at da nga fàttaliku lu xew.
Loolu laa wax, ma ne xam naa fàttaleeku na ko sax, mais comme man damay rus daal jàkkaarloo ak moom.
Si, je comprends, je comprends, ndeysaan. Mais moom waxu la ci dara daal, xoolewu la bët boobu ndax doo jàkkaarloo moom ba bam la koy xoolee déjà?
Déedéet, bët boobu dama ko xoolee de, dama xoolee bët boobu. Lii yëpp sama kii bi moo ma ko teg, may kër bu ñu nekkoon moom moo ma ko teg.
Moom la.
Ba tey.
Moom la, moo la ko def, moo la ko def, ndeysaan. Non mais nit ñaa ngi toj Sénégal. Ah, gis nga kii ki ko sàkk moo ko def, sàkk doomu jàmbu ji ba pare ñamal ko lu neex. Gis nga sàkku gi nga ko doon sàkku noonu, da koo sàkkoo sàkku sàkku ba kii dem ba kii dafa dem ba accro ci li ko kële doon def. Xam nga tàmmal la di la sàkku chaque fois, ñu lay sàkku di la sàkku ba nga dem ba yow li ñu lay sàkku dafay dem ba neex la, neex neex nga ciy mujj jëlee. Léegi neex neex boobu nag mooy tax macha Allah ngay dem.
Yow duul Miss, duul laa wax, duul. Déggoo ma de, Miss duul. Yow ku yàqale yow yaa leen yàq. Yow ku essayé dara rek yow yaa tax mu essayé ko. Yow lu waay def rek yow yaa tax mu def ko. Si Miss, lu waay def yow yaa tax mu def ko. Lu waay essayé rek yow yaa tax mu essayé ko. Kon duul, amoo loo wax, amoo ci xalaat, amoo ci xam-xam. Duul waay yéen looy wax caga xaraamata njaay bi nga doon, yàqatu réew bi nga doon. Xoolal ma xale bii nii, xoolal leen ma xale bii nii. Parce que lan la? Parce que Miss bu defee wax live am, ay waxu caga la fa, ay waxu doomu xaraam la fay wax, ay waxu imbécile la fay wax. Xale bu am buy door a ju du am 2 at sax daf koy seetaan, daf koy déglu. Ngay wax kooku mu nekk ci xelam, mu dem di ko essayer ji. Ah, ni muy def? Déggoo li ma la wax? Si fi seen papa yi sax dinañ tëdd ak seen doom yi, parce que doomu xaram mënul weesu tey ku mel ni Miss tey di def live tey nga koy déglu tey di am ci moom sentiment ba sa xel nekk ci loolu. Vrai imbécile mooy Miss, vrai mbaam, vrai xaj, vrai kuti mooy Miss. Juddu ci béy xama namp ci mbaam xaw.
Ki nga xam ne moo di Miss, dégg ngeen li nga xam ne moom dafa xale bu jigéen bi wax, mais moomoo tamit attaqué na ko attaqué yu fort, mais dafa nekk ni dafa mel ni xale yu jigéen yi amatuñu xel. Donte ka da ngaa def lu bon, mais nga dem wax ko say parents wala nga jéem a fexe noo ko nii, mais wax lu bon léegi dañuy def lu bon ba pare ñëw toog ci internet bi, ñëw toog di ko wax sans scène nag, di ko waxee nu mu leen neexee. Dafa mel ni jamono ji day bëgg a toj. Léegi lu bon la ñuy concours pour man maa def di lu bon, di ci concours di wax wax joo xamante ni nii teguñ ko fenn, ñëw wax ko nag ci internet bi nag ak nu mu leen neexee nag. Buñ paree nag partagé ko, mel ni dañ siy gagné dara. Léegi yow nga ñëw expliquer xale bu jigéen bi li nga xam ne moom nga def, est-ce que moom mën na la cee indil benn solution? Non, man gisuma ni kii mën na la cee indil benn solution lu dul weer la, parce que benn yow bi ngay wax sa vocal, sa voix changé wu ko, def lenn benn effort, te bu paree dafa yor seenam da ko fay publier, mu des fi dootul deñ ba abadan. Nga ñëw wax ko ko, boo paree amul benn lum lay wutal. Du question da lay jàppale ba nga génn ci li nga doon def, du question da lay conseil. Moom lim soxla mooy yow nga wax rek, moom mu am benn contenu dem yóbbu ko foofu, loolu kese la ci soxla. Léegi live ka di jël la di la taf di teg say wax. Léegi yow loolu ban rendement la lay amal, ban rendement la la war a amal tey? Tey jii loolu lañ gis fi nga xam ne moo di Sénégal, Miss di ko def. Te tey kan mooy arrêté ki nga xam ne moo di Miss? Kan rek la ñuy wax, parce que dafa mel ni Sénégal dañu démissionné ci seeni doom, wala kër yi dafa amatul ay yaay wala baay, wala boo xale yi léegi dañoo ragalatul dara, wala léegi kenn dafa yilifatul kenn. Loolu lañ mën a wax, parce que li ñu gis tey jii doy na waar torop. Tey kaa bu gën a ñàng sa morom nga ne bii la, te tey nag lépp, mais fii la lépp di leere. Duñ bàyyi ñu yàq Sénégal. Képp ku yàq Sénégal dinañ ko indi teg ko ci suñ seen bi, partage ko ak yéen, ngeen wax ci seen xalaat. Lu ci waay man nag nga def, mais ñun li ñu man mooy côté bi ñu man mooy partager, siiwal lu bon ba kenn dootu ko def. Loolu mooy suñu yéene. Mais nag nekkul ne nag ñun ñooy dugg ci kër yi di yar kenn, wala ñuy dem fenn di yar kenn. Kenn ku nekk yaa war a góorgóorlu ci say doom wala góorgóorlu ci sa njaboot. Ba tey jii am na ñoo xam ne de doo leen mas a dégg ci wala duñ ci mas a wax. Am na ñoo xam ne ñëwu ñoo woote sax ci yenn live yi di wax mën a diw wala di wax allo, parce que tellement dañuy yaakaar ne seen paay mi ngi leen di dégg wala seen yaay mi ngi leen di dégg, wala ñu am kenn koo xam ne ñu ngi koy rus ci famille bi mu leen di dégg. Loolu dañ koy bañ, moo tax ba duñ ko def. Mais boo amul lenn looy joom, amoo lenn looy ragal, faale woo kenn. Sénégal a dégg koo ci waxal man amul mbindeef mu may faale lañ day wax. Kuy dund faale woon, ku faale kuy dund nag sa waay mënoo rus kuy dund. Te Sénégal loolu moo fa am. Koo waxal mën na man faale wu ma kuy dund wala lijjantiwu ma koo xam ne mi ngi dund. Kooku nag mënta dund kenn kenn ci àdduna. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné, tey like vidéo yi te di ko partager bu baax a baax ba. Di leen wax ni fii la lépp lépp di leeree. Fii mooy CS Buzz, Buzz bépp fii lay génn. Kon like leen vidéo bi bu baax a baax mu mën a dem ci kanam.